Koor jot, dañuy dawal seen saret yi dem bu dëkk bu tudd Njum doog a am galaas. Déggoo ma dee, Boubacar?
Dégg naa la kay.
Dañuy jógee.
Dañuy dawal seen saret dem dëkk ak dëkk wut fa glace.
Bu tudd Njum ñi am galaas. Tey diggante Alwaar bu Daara xale yi bu demet am na tali. Waxuma ngir politique, Yàllaay tax may wax. Son excellence monsieur le président Macky Sall, tey def nañ fi courant foo xamante ni mooy dëkk dëkkaal yi nekk yi xamante ni ci wetu dex ba. Bu léegi Boubacar dafa tàng.
Non, tàngaay bi moom kenn mënu ci dara, loolu c'est la nature.
Waaw.
Waaye yow comparaison bi mooy Ndakaaru ñoo xamul lu ñu am.
Non, xam nga Ndakaar lu ñu am moom xamuñu ko. Xam nga lu tax? Dakar am nañu géej. Peut-être Fuuta amul géej.
Am nañu féex, waaye am ngeen dex.
Waaw, xam nga dex ak léegi doole boo xamante ni bu géej bi am ak vent bu mu am, dex amul loolu. Tey waa Ndakaar dañuy wax tàngana, bu tàngee tuut dañu waa dëkk bi dee tàngana. Gis nga Olof Njaay dafay wax ku jël doomu gaynde boo ko dugalee si poos bur bari nelaw bur bari làmb. Sidi Boubacar.
Doomu gaynde lu ko nit di ko jàppee di ko def ci poos yo tamit.
Doomu gaynde ku ko dugal si jibu mooy poos. Bur bari nelaw bur bari làmb, bu lu jikko bàyyam de la doomu gaynde gaynde la. Waa Ndakaaru ñoom bu tàngee tuuti rek, ku mel ni sama jigéen, ku mel ni Sira def waa dëkk bi daa tàng. Barke Seydina Muhammad, bu ñu duggoon Fuuta dañuy xëm. Gis nga jigéen ñu fi nekk di dem si tool yi, di dem di root, góor ñu fi nekk di bay, lu ñuy dund Sidi Boubacar ba ñuy nee ne 19h50 jot na ba ñuy dog, kenn doo xalaat lekk. Dangay naan ndox, dangay naan ndox bu yuut. Xam nga yuut laa la wax, dangay naan ndox bu yuut ngir tàngaay, Sidi Boubacar. Moo tax tey dafay wane tey Ndakaar lu ñu am.
Mais est-ce que borom bi yéen Fuuta moo war a ëpp point? Fuuta, Bakel, Tamba ñoo war a ëpp point parce que waruñu tolloo point ci koor gi.
Waaw, Sidi Boubacar, xamul loolu moom wax dëgg Yàlla.
Yëfu borom bi la, ñu bàyyi ko borom bi.
Mbiru Yàlla la. Mbiru Yàlla la, suñu borom moo doxalee noonu. Dinaa la wax leneen lu ci am. Gis nga Fuuta dafa nekk ci kàmb. Boo jógee Ndakaaru ba nga yegg Wuro Sogi, sa dëkk maam kër Lobe Xamaat, descente ngay nekk. Fuuta moo gën nekk descente ci Sénégal. Benn diggante boo xoolee fu mu wax mooy dëkk yooyu dafa jege Mauritanie, désert bi. Saa yi Mauritanie lu mu tàng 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 tàng, tàngaay bi day xëppuwaat ci waa Fuuta. Pour nga xam loolu. Loolu dafa nekk loo xamante ni tey bu xewoon ci Ndakaaru réew mi day wàcc. Moo tax du Yàlla defal waa Ndakaaru, war nañu sant Yàlla bu baax. Ñu fi nekk ñoom tim waa Fuuta, wax dëgg Yàlla, xam nga nit boo tàmmee dara.
Kon yow daal waa Fuuta daal ñooñu gën a mën a muñ, ñooñu gën a seen koor daal macha allah.
Sidi Boubacar, ku judd si Dakar kenn du wax mbela saf nga. Ku judd si Dakar kenn dul wax saf nga, déedéet, sàpp ngay def. Sidi Boubacar, boo juddoo si dara nga xam Yàlla jaama ak pexam Yàlla ak ndogalam. Cheikh Ahmadou Bamba Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, Cheikh xam naa dina ma ko firi, wax na ko. Nee na laysal ilmu bi kasarati riwaaya, nee na bal annahu nuurun maa addiraaya. Cheikh laay laaj loolu. Nit Yàlla, Yàlla du ci téere de Sidi Boubacar, Yàlla ci xol la, faa nga gëm. Bu la Yàlla mayee imaan, bu la Yàlla mayee imaan, lu neex ak lu naqadi yëpp saay bu ñëwee da nga ko war a dund, gëm Yàlla la. Waa Fuuta dañu ànd ak imaan, Sidi Boubacar. Tàngaay bi nu mu mel ak wéeru koor bi ak lu ñuy daj, ñëpp ñu ngi koy muñ, Yàlla la. Du kenn, du Boubacar, du Sàmb, du Demb. Xam nga waxoon naa ko daaw, am na lu mu waxoon daaw nga reem. Ma ne coronavirus ba mu ñëwee réew mi wàcc saako ceeb bi di yëngal réew mi, di mbëtt réew mi. Ma ne ko son excellence monsieur président Macky Sall de deuxième tour du amaat. Waxoon naa ko, est-ce que amaat na? Ñëwaat nañu. Ma ne saa yi ba ñu joxee dara ba dara boobu paasee rek jeex na. Moo tax nit faaw nga am imaan si Yàlla. Boubacar, kenn mënul dundal kenn. Wax naa ko daaw, ma ni ko li ngay nooy ak man lu may nooy yëpp Yàlla la, yow xam nga ko, muy imaan. Moo tax nit lu la Yàlla teg rek da ngay xam sunu borom la. Faaw nit yi ñi dellu si Yàlla, gëm Yàlla.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla, sopp Yàlla. Sidi Boubacar, boo yeewoo sa kër, diggante ba nga jógee sa lal ba, bu dugg si duus ba sangu, naan kafe ga, nekk si yoon ba, dawal oto ba, ba i média télé bu mag bi ak rajo bu mag bi bu yëngal réew mi, li ngay nooy yëpp Yàlla sunu borom, du nikkeel, du Sàmb, du demb.
Jërëjëf.
Moo tax nit loo munti am sa àdduna rek da ngaa war a sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Tàngaay bu xew bi Fuuta moom lu Yàlla xam na doy na. Sidi Boubacar.
Cheikh Sall, Fuuta moo gën a tàng Touba.
Waaw, dangoor bi moom Ndakaaru rek la yegsiwul.
Ndakaaru rek la yegsiwul.
Yegsiwul. Boo génnee Ndakaaru, boo génnee Diamniadio rek di nga commencé yëg beneen climat bu nekk si yow. Ndakaaru rek moo xaw a féex nii, mu féex si jamonoy koor gi. Waaye nag du lay si ñàkk woor, du caage ni it ñun ñoo gën ñoom wala ñun ñoo leen gën a baax la koor.
Mais Nickel, dégg naa Fuuta booy jàpp naan ci ndox mi rek ngay, booy def jàpp nii pour julli, naan ci ndox mi rek ngay bëgg.
Sidi Boubacar, barki dem bu ma jaaree si dex bi dama bëggoon dugg. Barki Seydina Mohamed, diggante 14h55.
Da nga bëgg dugg ci dex bi rek.
Sama gémmiñ bi di raf-raf, bëgg naan ndox ba. Maa ngi àndoon sama benn xarit nii dama Nickel bu def lu mel nii. Man ko ah, fu mu nekk nii de xam naa ba ma delloon si Yàlla rek ma def musiba. Sidi Boubacar, tàng tàngaay boo xamante ni lu Yàlla xam na doy na. Loolu yëpp.
Non, ñooñu seen koor nangu na de.
Non, si dañ si judd Sidi Boubacar.
Koor gi nangu si engagement personnel la. Ndaxte koor gu nangu ndax.
Mais borom bi dina leen bindal plus de points.
Xam nga ku nekk.
Ah, ñun kay moom ñun kay.
Xam nga koor ñëwul ñe ñëpp dañ leen defoon note sur 10, ku woor nangam ñu wax leen déedéet, amul loolu. Ku nekk sa engagement personnel la. Xam nga ñoo ñuy nekk si bërëb bu tàng, woor woor gu metti, te boole koog li nga xam ne moo di jom jeeg lépp loo xam ne moo war si koor. Suñu borom moom moo leen di fayal boppam.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne ñoo nekk si féex it, suñu borom moo fa def féex, defaluñ bopp seen féex mi ñu nekkee. Koor gi li mu laaj duñ ko defee ñoom tamit, suñu borom moo leen fayal seen boppam. Léegi nag suñu borom ku nekk mooy xam lam lay fay, ndax ku nekk mooy mesure sa engagement ak li nga xam ne moo ci am si tiyaaba ji nga war a def si biir koor gi, ndax koor du mar rek, du xiif rek, du it.
Muñ la.
Muñ gi sa see bokk.
Gis ndox mi nii.
Waaw.
Nga tàng lool.
Ah.
Nga muñ ko.
Doy na waar de Sidi.
Loolu ci koor gi la.
Si koor gi la bokk.
Jërëjëf.
Ndax boo nekkee fu féex it, yaa ngi gis ndox parfois da nga nekk fu féex, waaye du tee mar gi moom te dafa nekk si nature nit. Boo ma nekkee fu féex it, bu mar jotee da ngay mar.